Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdul Karim Mbàkke, ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëñ Fallu moo lay fay.
Saa bu ñu tuddee turam dañ cay toftal Makarimal Axlaa. Makarimal Axlaa, saa soo ko déggee mooy borom jikko bu rafet. Kooku mooy Cheikh Abdoul Karim Mbacke ibnu Sëriñ Fàllu Mbacke. Cheikh Abdoul Karim mooy borom Makarimal Axlaa. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy borom dindi di def di dindi, ku réer mu gindi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke gindi na ndaw ñi, tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqim, di leen dundaloo Makarimal Axlaa foofee ca Ndindi ak feneen fu dul Ndindi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke fu ne la nit di bàyyi ko ñëw di ko ziyaar si foofee ca Ndindi, waaye tamit nee naa la ku ne ngay fekk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke mu koy diis ay soxlaam, mu ko koy fajal. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy borom social, naaru maam Awa Faye. Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Baye Fall yi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, borom dayra Makarimal Axlaa yi wër àdduna wërngal këpp. Dayra Makarimal Axlaa yi am na fépp, ba tax na dayra Makarimal Axlaa bii di Maris ànd ak waa Makarimal Axlaa TV ñu ñëw ziyaar ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke ci Ndindi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke bi ñu yegsee dalal nanu ak waa daayra bi, waaye tamit boole nu ak ki nga xamante ne mooy taawam bu baax bi di bàjjen Soxna May Laxaat Karim. Ñu ziyaar bàjjen Soxna May Laxaat Karim, borom jikko bu rafet, jikkoy Makarimal Axlaa, naaru yaay Mbacke ak Cheikh Abdoul Karim. Kooku mooy bàjjen Soxna May Laxaat. Ñu ànd ak moom ziyaar ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke mu Sëriñ Fàllu. Cheikh Abdoul Karim borom Makarimal Axlaa mooy faral di wax ne kuy dund Makarimal Axlaa mbaa ku ñëw Ndindi ba jóge fa, foo taxaw war na noo xam ne kee Ndindi la jóge wala Makarimal Axlaa lay dund. Kooku mooy Cheikh Abdoul Karim Mbacke naaru maam Awa Faye. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy bàyyi Sëriñ Galas Mbacke borom Sindiidi. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy bàyyi Soxna May Laxaat Karim. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy bàyyi ki nga xamante ne mooy Sëriñ Xaadim borom paquetas. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy bàyyi ki nga xamante ne mooy Modou Mbacke ñu naan ko Prince. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy borom Makarimal Axlaa. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy borom social. Cheikh Abdoul Karim Mbacke la mu ziyaar si loon fii ci Ndindi ànd ak Makarimal Axlaa TV ak Business TV, ànd ci ak daayira Makarimal Axlaa ca Maris. Ñu ziyaar ko, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye it sakkuwaat ci moom ñaan. Cheikh Abdoul Karim Mbacke naaru maam Awa Faye borom Makarimal Axlaa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Abdoul Karim Mbacke mooy borom Makarimal Axlaa. Jërëjëf Cheikh Abdoul.